Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Soo ko bëggee doo ko wax. Demal ma demal foto leen.
Xam na ne dama ko bëgg.
Soo ko bëgguma la. Demal foto leen.
Seytaane nga.
Ah, doo dem, moom nga bëgg.
Daa yaru.
Yaru.
Mère Fandiaye ngi. Xaritu Mame Ndiaye Savon. Li mooy Mère Fandiaye. Bëgg maam, yàgg ànd ak maam.
Ndeysaan.
Ànd ak maam boobu dara xew. Ñu ànd ak maam ci territoire. Te Yàlla defal ko.
Ndeysaan.
Mooy Mère Fandiaye.
Non rawal. Ndeysaan.
Yàgg ànd ak maam.
Ndeysaan.
Li ñu defar loo li ñu defar yëpp moom moo ko defar.
Ndeysaan.
Daa baax trop. Mère Fandiaye ngi.
Ndeysaan.
Moo géré décoration, moo géré tey, waaw, moo ñu magale daal. Moo fi taxawaay Mame Ndiaye Savon.
Ndeysaan.
Tey jii nii buñ nee nii rek, bu nee nii rek nii lañuy def. Ku baax gën riche la. Kenn du moom. Dañ demaale ma waale leen waa tim bi ak affaire yooyu noonu.
Kii neen ñu xaar gars yi sol seen tenue yi.
Waaw, tim ba laa jëm, tim Mame Ndiaye Savon bi. Xam nga dina mën a commentaire, mën nañ commentaire nag lu baax. Mën nañ toog.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, ñoo ngi nii dressage baa ngi noonu. Mame Ndiaye la ñuy xaar. Dressage baa ngi noonu, comme ni ñu ko waxee rek. Suba la veyu màggal gi, ñu waxee suba la màggal, suba la màggal gi. Ñoo ngi nii, Mame Ndiaye woote ndékki. Kon Mame Ndiaye suba lan la war a defaat suba? Waaw, ñoo ngi nii. Ñoo ngi nii.
Am lu jo.
Bës bi bu foofu rek. Rek ñu xool bi.
Image na rafet nag ah.
Maam mu rek.
Ñoom jaar seen
Xool photo bi.
Déggal yi journaliste yi.
Moo jonga ma nag.
Soxna Mame Ndiaye Mbacke Savon.
Sëñ Mbacke Savon gi.
Yaa jonga ma.
Maam sax macha Allah. Xool yi nii. Souris.
Bi nga koy jël.
Voilà. Beneen.
Ñu la ko ay
Sourire boobu.
Taxaw tel tel.
Waaw, xaaral ma jege. Voilà. Man même xool bi man.
Da ngay dispersé.
Thank you, baax na. Sorry.
Sorry.
Soxna Mame Ndiaye Mbacke.
Waaw. Ak dëcc li bii, est-ce que du 12 wala 10?
12 ah.
Kon yéen di ngeen sonn de. Ñu dem tey ba passé. Maa ngi ci 105. Waa, ñëw leen ngeen gàppaale. Salaamaaleykum. Merci. Alaaji maam waa yow turu Maam Ndiaye. Alaaji sëñ Maam Ndiaye sa bopp. Salaamaaleykum. Yaay Ndiaye.
Garde ko rapproché. Bien garde ko. Jël si la waay.
Yaa mën waay. Mbacke Bala Bala ay sa buri sëñ Mbacke Maram sëñ Sega.
Sëñ Sega may.
Yow kii. Waaw génn si waaw jël ma sama xarit bi yow. Yaa ngi
May leen sëñ bi jàll. Sëñ bi day ñëw visiter Zal. Na sëñ bi def nii ñëw visiter affaire yi.
Nii lay defoon ne.
Non, nañu visiter nii donc. Petit mooy sa position.
Alaaji Seex Maam Njaay Savon
Mbër moto bu kii mbay sa ginnaaw rek bàyyi
ziar naa leen.
ah bu
Alaaji Maam Njaay Seex Mbàkke ñëw na.
bay moto.
Alaaji Maam Njaay Seex Mbàkke. Yee ana may gay yow ñu dem ci may gay dama jooy. Sëñ Bamba jar na lu ne. Te lii lancement la de, film bi ñëwagul. Yee yow mbirum sëñ Bamba ngay wax. Waaw may ga bi may naa leen jàmm. Réew mi daanu na. Toj ngeen fi. Macha allah. Salaamaaleykum. Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm. Ça va? Macha allah, rafet na. Rafet na moom, wax dëgg Yàlla. Lii xeere na, wow na koŋ. Bombiteer yi may gay sax dañoo ñëw ci bés bi. Waaw, yéen a riis nag, tubaarkàlla. Ñu dem waañ ba ma nuyu si waa Maam Njaay. Tey waa Maam Njaay nee ñoom ñooy rëgal. Salaamaaleykum. Sëñ Seex Maam Njaay Savon Mbàkke ngi leen di nuyu. Yéen tey fuy ngeen de. Ñii tey fuy nañ de.
Mbay fii la ñëw.
Kan la? Yoro man boo ma
Bàyyi ñu fekk si la, da ngay xeeñ, da ngay xeeñ.
Damaa bëgg a nuyu si waa Maam Njaay.
Da ngay xeeñ, da ngay xeeñ, bàyyi ñu fekk si la.
Waa ki Maam Njaay.
Da ngay xeeñ, bàyyi ñu fekk si la.
Ñëwal ñëwal maam, ñëwal maam, moo gën a tëdd, ñëwal.
Bàyyi ko mu ñëw, bàyyi ko mu ñëw.
Ah.
Bàyyi ko mu ñëw. Tey waa kër Maam Njaay ñooy togg de.
Tey ñooy toog waa sañ sa nga nag.
Soxna si dangay may caméraman yi.
Waaye wuy ma, kii daa ñëw sama xarit bi. Neen na ci loo ne. Kañ nga ñëw? Yaa ngi ci jàmm. Ay waay kontaan naa de. Tey yéenay rëgal. Tey waa kër Maam Njaay ñooy togg. Maa ngi dem fële waa
Demal demal ba.
Yaa il faut ngeen dox lu bari.
Maam sañ nga de maam.
Waaw, mënta ñàkk, lii la café.
Waaw maam, lii la maam, non kaas bi.
Café gi tey nii lañ koy naane.
Maam xoolal kaas bi maam.
Sëñ Bamba mën na lu ma jooy. Nit ñaa ngay daanoo. Ngay xoole bay daanoo. Waa léegi ñëw leen ndékki nag. Ñëw leen ndékki.
Aca aca ñëw na
Aca ñëw leen ndékki. Waaw may kay may naa leen jàmm de, lii ngeen def. Oh kontaan naa nag. Aca nit ñi nañu génn ndékki nag, nañu ndékki. Man de xaw ma lan la, waaye journaliste yeeg yëpp a ngay fël foofu. Eh nañ génn ndékki. Ana Zal Mbaye. Eh Zal Mbaye. Nañuy génn ndékki waaye génn leen ndékki. Dem leen ndékki. Génn leen ndékki. Waaw. Génn leen ndékki, dem leen ndékki. Waa ni ngeen def. Macha Allah. Dem leen ndékki, dem leen ndékki. Ana borom oto yi. Waaw lu tax ngay laal ko demal ndékki, demal. Amoore gaaw leen maas ma oto yi. Génn leen ngeen dem ndékki. Ay waay génn leen ndékki amoore sa moo nekk.
Mais am na benn journaliste bu daanu sànq de.
Ah yéen a nekk. Génn leen ngeen ndékki nag. Merci jërëjëf. Journaliste yi doo leen dem ndékki. Da ngeen may jël ba pare. Ana xale yi.